Yenn saa yi nit yëkkati benn daaj. Yenn saa yi nit yëkkati benn daaj, nga xam ne daaj bii dañ ko koo dëy, ci yow la jëm. Yenn saa yi nit way way woo xam ne yow yaa ngay xam ne yow mii yaa moom way. Xanaa xamoo ni géew yooyu ak xew yooyu baax na de, Adja Ndak. Baax na lool ndax yow.
Waaw.
Baax na lool.
Loolu mu amee laat 5000.
Merci beaucoup.
Baax na.
Baax na lool.
Baal naa leen.
Xanaa xamoo ni Bëri na, bëri na, bëri na, Adja Ndak, loo xam ni tax na askan wi ni ñu waroon a yaatoo yaatuwuñu.
Te moo ko war a way. Billaahi.
Ndax da ngay gis wujj percogo bu xew boo xam ne la mu joxe ci teraanga, la mu def ca teraanga, lam ca andi ci ay nit, lam ca teral ay njëkkeemi ki goro, lam ca teral ay xaritu njëkkeem, beneen wujju ba defante wule ak njëkk yi. Wujju percogo bi lay defante, moo tax lu mu am jaay na ko ngir xew bi. Te wujju bee mënu ko, Adja Ndak, xam nga nu muy def? Dafay bañ a am doom, day planning. Day bëgg a suturaal boppam, sauver boppam. Jigéen ñi seen planning yu bari yii du solante ay njur de. Dañuy organiser seeni xew ëllëg. Adja Ndak, demal.
Waa ña nga man li nga ma laaj laa bëgg a xam parce que.
Ah non, dañ laa laaj rek, yow koy tontu rek.
Xam nga kii, xam nga jagal lépp, dama foog ne àdduna nit dundu nit. Pour mu yell yem, nga am jàmm, personnalité mooy base bi. Sa kenn ku ne li nga am ngay duggee marché.
Lay dëgg la.
Jeeg bi ci kër gi te amul doole, waaye moo nekk gorom, mooy togg di ko jox, mooy xool yéreem, mooy toppatoo néegam, mooy waxtaan ak moom, moo koy wéttali. Kooku la mu am la jox gorom.
Dëgg la.
Te am-am daanu dajul suuf.
Déedéet.
Te loo bari le bari le romb loo moomul. Waaw, loo bari le bari le romb loo moomul.
Dëgg la.
Te comme Yàlla dafa bind yemalewul, li ma am ma terle ci. Xam nga di dina ñëw sax indi alal te du ëppooy kam fekk ci kër ga te amul doole. Parce que la mu man ci dooleem ak xolam da leen koo jox ba mu jeex.
Ba mu jeex tàkk.
Ci yëg, ci fonkeel, ci naw leen, ci respecté leen, ci jox leen cër. Waaye boo indee ñàkk leen a faale, indi alal, ñoom duñu gis alal ja, dañ lay booleeg sa alal teg fële.
Am ñu am fayda googu nag.
Dañ lay booleeg sa alal teg fële. Man nag ñi am fula te am fayda laay waxal. Ki manqué nga xam mënta soppeeku. Du dem ba jamono wëlbati ko jox ko fula ak fayda, du ma ci yàq samay wax. Mais li mën a xamal daal mooy tuuma daal yàgg na ci àdduna. Mais li am solo mooy jëkkëram xam na, moom xam na, mais jarul mu koy metti.
Mais am na ñoo xam ne bu natt, am na ñoo xam ne xanaa xamoon ni bu personnalité doon natt duñ teggi.
Ah.
Am na ñoo xam ne personnalité bu doon natt.
Waaw.
Bu nit di natt di teggi, boo egsee ba ci ñoom, waaw, ñoom duñ teggi.
doon Déedéet.
Mooy li nga wax sànq ca départ wax ja. Gis nga li nga war a xëy def, bu nit gontoo def ko. Sëy lépp lépp mu ngi ci personnalité. Njaga, gis nga soril njur nangam nangam nangam, am na koo xamante ne tey ji amul, yorul, benn doom la yor ci biir kër gi. Mais gis nga personnalité may na ko ñi seen jëkkër yor lu dul jeex di wàccaay oto, bu ñëwee ba ci moom dañuy faible.
Waaw.
Parce que xam tax kàddoom néew na. Benn waxam la am. Man ma jàngat ko bokk tey sama taaw papa Badou Mbaye, sama taaw papa nga xam ne tey ji amul munoo xàmmee sunu kër, day toog ci biir kër gi. Ah, dama leen xamal benn affaire nag, jigéen ju fay dem doo fi duggaat. Mais lu mu incarné la def ko ci bopp ay rakkam, ñi mbokkal baay, ñi mbokkal ndey ak baay, ñëpp ni seen ay soxna pare leen. Beneen bi ci topp mooy kër ga bu tabaski jotee, billaahi wallaahi, amul xaru diwa ngi ne leen.
Déedéet.
Wa sunu kër, xam nga këru géwal gu mag la ba fii may waxee ak yow, amul diw xarama ngi nii, diw xarama ngi nii. Xar yëpp guddi la ñu daje si kër ga. Xar yëpp ci buntu kër gi lay taxaw. Xar bu ñëw mu dugal, xar bu ñëw mu dugal, xar bu ñëw mu dugal. Bu ren di jotee mooy ren di xar yëpp, wala ñu jàppale ko fees gi nangam nangam nangam, mun pare daa diw kaay jël paan bi, diw kaay jël paan bi, diw kaay jël paan bi. Sunu kër amul pooju njëkke, amul pooju tànta, amul pooju bàjjen, amul pooju xarit. Pooj yëpp ci biir kër gi la jëm.
Yàlla na ko Yàlla guddal fan. Adja Ndak, ci 2 minute, ci 2 minute, lan ngay conseiller ñi nga xam ne dañ leen a tuumaal?
Waa, xam nga tuuma moom dafa am loo xam ne liñ naan xaw ma lan, boo dem fekk fa dogalu dogal, boo dem fekk fa tànk borom.
Waaw.
Dafa am loo xam ne ki ko def te defe ni moom rek ko yëg, am na ku ko yëg. Parce que bari na lu góor dencal jigéen, xamal ko ni kat nii nga mel, fekk melul ni nii.
Waaw.
Waaye waxtaan naa ko mbokkande ci biir nekk.
Dëgg la.
Ni ko dama koo suturaal waaye dara.
Nangam, waaw.
Dama koo suturaal am na. Su génnee nag la nga ca moom, bu wax ji jigéen dana xam fu mu la fa la naxaroo di toll. Waaye li nga laalewu dara dara dara, ah, buñ la ko tuumaale waru laa intéressé.
Déedéet.
Man boog sama xalaat mooy li nga laalewu dara dara laalewu ca. Yow xam nga ni ba nga juddoo ba tey dangaa mel ni nga war a mel. Sa jëkkër jël la nga rafet, moom xam na, yow xam nga yéenay élément essentiel.
Li nga xam ne da nga koo def te bañoon kenn yëg ko, nga dem ba xuloog nit mu nettali la ko, te ki la ko nettali tey ba muy am fekke woo.
Waaw.
Waa, xam nga loolu faaw nga yëngu.
Mais lépp lii Mohamed wax di wax ni personnalité bu doon natt am nañu dul teggi. Dafa am koo xam ni dafa indaale sax doom joo xam ne amul woon jëkkër ci kër gi. Mais fexe na bañ ak boppam ba kenn du ko laal.
Déedéet.
Waaye te dafa waaye nag may wax nag bu fekkee dafa am noo gànnaayoo da ngay wàññi sa dangar, wàññi sa tontu, parce que dellu wax mais xam lu lay tontu. Soo dee wax rek waxal, génnee sa kàddu mu dem, te kàddu bal la boo xasee ba génn sa gémmiñ dootoo ko dabu. Waaye bul xam tontu bi ngay jot ban la. Di nga wax at ñu tontu la benn bi tontu boo xam ne des sa dund yàq bu yéene sa àddina.
Walay dëgg la.
Mooy waxal te bul xam lu lay tontu.
Tabaarakallah.
Asgor nag day ñàkk boppam.
Day ñàkk boppam.
Am jàmm. Sëy te Yàlla tax. Ànd ak ay wujju peccar goom ak i njëkkee. Bari na ay njëkk jigéen yoo xam ne ñoo tas kër yi. Bari na ay jabari caamiñ yoo xam dañoo ñëw fekk seeni frère ak seeni jigéen ànd ñu tas ko, kenn ku ne am nga ci nar. Ci nag wi.
Walay dëgg la.
Loolu lépp dinañ ñëw ci benn jour boo xam ne dañ koy détaillé waxtaan.
Mu gën koy
Ma lay wax ni daal sama rakk ji Njaay Makodou Samba ci kàddu seeni caw ak Ndey Ngoone macha Allah ak soxna May sama ki yépp tabarkàlla maa jaara ba ci ki gën a tuuti di jaañ boor, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga dund 100 at am barke, Yàlla bàyyi la ak sa jëkkër dolli sa sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Madame May sa joyeux anniversaire.
Lan ngay digal mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy aji ki ñi, ñoom ñooy tuumakat yi, ñoom ñooy tuumaal, ñooy soskat yi?
Njaga njool maa kaay wax sama waaja nee na al fitnatu naima. Xanaa xamoo tuuma paaseetul fitna. Yonent bi nee na al fitnatu naima, fitna ma ngay nelaw.
Ku ko yee.
Yaakaar naa ni borom kër bu tëkkoo doom du fanaan si kër gi.
Ak keneen.
Waaye laana Allaahu, Yàlla rëbb na man ay xasaha ku yee fitna. Njaga, fitna ngay nelaw. Yonent bi nee na Yàlla rëbb na képp koo xamante ni tey yaa nga yee fitna. Te yee fitna joo xamante ni tey jii buñ la woowoon ci kër gi nga toog, buñ la bëggee yey njaga àdduna bu tukki la. Gor gu ne, gor gu ne njaga na moytu ñu koy détaillé loo, waaye njaga gor gu ne na moytu ñu taaj ko.
Ñu taaj ko.
Gor ya soxna si, gor bu ne war ngaa moytu ñun la yaa wax nangam, sigil wax. Gor day moytu loolu. Li koy indi nag lu bari ma daane la fa, li koy indi lu baree bari xam nga njaga lan la? Mooy lu ñëw nga dugg ci, lu ñëw nga dugal ci sa loxo. Nit day moytu du tax ragal.
Jërëjëf Mouhamed Mbaye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale la ci biir, jàppale ci biti. Adja Ndak, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax tamit xam nga ni liggéey bi du altine kepp.
Ay ñoo ko bokk.
Liggéey bi mooy buñ la soxlaa la. Te saa buñ la soxlaa, su ma la wooyee téléphone nga ni ma amul benn muskila, ah ma daal lay neexalee ci sama barke nijaay, nga ni ma amul benn problème, macha Allah, dinaa Di ñëwal, ñëwal.
Borom Canaba. Maa ngi nuyu ku ne ak am na foo ko jaar di nuyu di ziar baax Cheikh Omar Ba, international responsable politique mouvement jàppal ma jàpp Kaolack dëbu, sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi lay kontaane. Incha Allah dimanche ñëpp nañu waaj sa bis bi nga xamante ni yaa ngi koy def foofu sa Kaolack, mooy mouvement bi nga yëkkati.
Jërëjëf, jërëjëf Mouhamed, jërëjëf Adja Ndak, di leen woo. Xam ngeen Baye Cheikh Tidiane Seck mooy xalifa bi nga xam ne moo nelaw bu yàggul. Samedi le 26 bi lañ koy def ñaanal anniversaire am ca Canaba. Xam ngeen ni Baye Cheikh Tidiane borom alxuraan la. Médiateur la woon, xamu ci.